Bu ko yóbbu, bu ko yóbbu, bi nga bokk nag, bi nga jiital, li nga boot nag, li nga joggi, li nga dëgg.
Njóogu na fi bàyyi.
Bu ko yóbbu teg ko fi. Wax na dëgg de. Bu ko yóbbu teg ko fi, alalu mbooloo kenn du ko fooy.
Woyam bi day rendre na ko immortel.
Woy.
Waaw, woyu moom.
Mais ma dootul fay.
Bàyyi génération génération def fiy des.
La mu wax lépp daal dëgg la tey. Waaye këf gii de Fabrice mooy wax ji.
Boobu ban la?
Source a nee na waxum mbas mi koppar gi. Nee na waaye yu 2018, 2019, 2020 bis bu génnee. Nee na ci entreprise publique yi. Ñu ne déet na waaye les communes yi. Communes yi moom giraawaale ya fa am.
Xanaa déet kay.
Communes yi met. Ragal naa di nga dégg commune boo xam ne askan wee jubali ne dañuy déloger maire ba.
Maire ba ak ña fay liggéey.
Donc bi mooy Wub Sàcc saison 2.
Ah, bii kay.
Jar na sóoraale.
Dama ni bande-annonce rek la. Film yaa ngi ñëw.
Wub Sàcc saison 2 am na de.
Lancement.
En tout cas teaser bi daal tiitalaate na,
Ndaw lu rëy.
Ah, riir gi de bari na.
bari na torop.
En attendant ñuy dem lëj bët yi, xam naa fan yii di ñëw ñii nga xam ne mooy communes yeeg, xam nga maa ngi ko fi doon wax. Nee naa leen giraawaal yi ci communes yi la ëppee. Ay maire yoo xam ne da ngay dem pour secours tabaski korité nga dem jël defee ko nam la neexee
Wala jox ko ñu la neex.
Nga déclaré 100 000 joxe, da ngay déclaré 100 000 joxe 30 000.
ak montant ya, wala ñii ne la demal encaisser 100 ñëw restituer ma les 75 téye les 25.
Waaw, mooy loolu. La ngay déclaré fële.
Mais secours yi aussi, il faut dire que le commandement territorial n'est pas blanc comme neige, hein.
Am mais ñoom
Ah, attends.
Ndeysaan, mi ngi séntu lamp yi, jaaxle nga.
Ah, man réew mi damaa jaax bu dee nii lañ nar a yoree koppar gi.
Waaw.
Bu dee administration bu réew mi dafa am ay jafe-jafe, entreprise publique yi am ay jafe-jafe, communes yi am ay jafe-jafe, service de l'État am ay jafe-jafe, waaw fan lañ jëm?
Te li yëpp xam nga li koy indi? Impunité bu yàgg rek. Def te dara du la ci fekk. Tax ba ñenn ñi def ko règle, def ko habitude.
Waaw oui.
Impunité bu yàgg rek.
Xam nga boo gisee ñi nga xam ne dañ leen di laaj ay pièces justificatives ci rapport Cour des comptes bi joxuñu ko. C'est parce que tamit suñu njiit lañ ko gisee. Yow bu ñu la dénkee xaalis, yow nga def say njombe, ah, tabax say këraax lu ne mujjewul fenn. Waa léegi man ba mu joxe xaalis dama naa xaalisu askan wi la rek. Noonu lay mujjee rek. Man mi boo mu laajee kii ma ne la xaalisu mbas mi la. État moo ñu ko jox.
Mais Simon Faye, j'ai une question. Est-ce que amul punition boo xamante ni fësaluñu ko? Ndax des fois kilifa dina am ndombal tànk boo xamante ni xëy na naam kenn du ko vilipender, ndax suñu aw askan dañoo bëgg sutura. Léegi nag bu fekkee ni moom mi ngi fay ndànk-ndànk dem trésor di dellu di fay, forme de punition la bu ñu siwalul.
Oui, am na d'autres formes peut-être loolu peut-être ci ñi xam ñoo may gën a xam. Mais jamonoy Abdou Diouf, scandale yi presque daawoon bëri loo ko doon dégg. Est-ce que sax daawoon nañ ko dégg? Parce que justement il y avait une certaine organisation ba nga xam ne ñii ñi nga xam ne dañ leen di épingler, mais dañ leen di fayloo ci suuf.
Voilà.
Dañ leen di fayloo ci suuf, nga renoncer lenn ci sa salaire, lenn ci say indemnité pour mën a solder yooyu yëpp, et cetera et cetera. Ci tragu bien mal acquis yi nga xam ne moom lañ fi indi woon ba ñu toppee woon ci Karim Wade. Mais am na yuñ ci tudd ñoo xam ne des gens ont transigé. Maanaam ci gàttal, lii ngeen may toppee, nañu waxtaan, ma delloo lii, am jàmm. Bon, après loolu normalement dafa war a am trace ci loi des finances.
Ah, foofu la problème yi nekk.
Dafa war a am trace du genre Simon Faye dénkoon nañ ko nangami milliards, lii réer na, xamuñu nu mu demee, topp nañ ko ci, nee na dina delloo nangam pour éviter ñu topp ko devant la justice. Yooyu c'est des procédures yooyu am. Mais après man la may joxe loolu normalement dafa war a am trace.
Ci loi des finances bi nga xam ne mooy dem Assemblée nationale.
Même bu ñu ko fësalul ci askan wi, war na am trace.
War na am trace parce que xaalis réew mi la, il faut mu am
Très bien.
Waaw,
traçabilité.
Mais ci
À côté également, peut-être ci dossier bii nii nga xam ne Mamadou Fofana est devenu maintenant un expert parce qu'il nous explique les choses.
Macha Allah.
C'est un anti-vol.
C'est un anti-vol, voilà.
Voilà.
Voilà, anti-vol.
C'est un anti-vol.
Man kay duma anti vol ba.
Il y a à côté,
Anti-vol.
Très bien.
pour les agents de l'État par exemple, il y a une procédure administrative. Lu bokkut ak procédure pénale. Donc dans l'administration, il y a des formes de sanctions, des mises à pied, des licenciements, etc., etc. Comment on appelle ça encore, ak yeneen ak yeneen.
Des radiations, radiation.
Les radiations, voilà.
Radiation, je cherchais le mot au lieu de licenciement, radiation.
Radiation.
Mais n'empêche, et ça n'a rien à voir avec la procédure pénale qui finit devant une juridiction.
Très bien. Très bien. En tout cas, Mamadou Fofana nous vient encore avec un rapport des Cours de compte
Voilà.
C'est un anti-vol.
post-Covid-19. Antivol, le bracelet sonne.
May nuyu sama benn tata Ndeye Kodou Ndiaye la Linguère, madame Thioune.
Ndiaye waay Ndiaye.
Mais Fabrice, vous avez le bonjour de Ablaye Sow de Keur Massar, Poutine.
Ablaye Sow. Vladimir Poutine.
Très bien.
Nee na jóg na de pour Kër Massar. Bon, ñu ngi koy nuyu bu baax, suñu mag la.
Waaw. Jóob na pour Keur Massar.
Waaw, nee na jóg na, ñëpp dinañ xam ne lépp dëgg la parce que moo jóg
Ah moom kay, on a brûlé sa maison là-bas à Keur Massar.
temps Abdoulaye Wade.
En tout cas.
Tant Ablaye Wade, parce qu'il était avec Macky Sall.
Alors
Ouais.
tey fa ñu jëm moom mooy ministère du tourisme.
Hey.
Oh, et billahi bi la ministère du tourisme. Ministère du tourisme rajim.
Diffamation.
Eh, foofu moom léa il
Diffamation. Dee gaaw de.
Mais je vous rassure que Mamadou Fofana ne fait que nous expliquer plus amplement le rapport des Cours de comptes.
Ah waaw, dama koy toj yax bi rek expliquer nit ñi lu xew.
Ministre bi dafa gaaw de diffamation. Ma diffamé.
Man duma Cour des comptes, nekkaanuma Cour des comptes,
Compte, kay.
Non.
jàpp ma kenn, néew ma kenn yaa jël alalu askan.
Non, c'est que Fofana doo fen.
Li fi ne ngay faram-fàcce.
Non, Fofana yow doo fen da ngay nettali rek.
Voilà. Mooy suñu liggéey.
Ah, da ngay nettali rek.
Fabrice, bàyyi ñu.
Non, du fen de. Fofana kay du fen. Day nettali rek.
Ah.
Comprenez que c'est le Gabonais qui essaie de parler wolof.
Yéen toxkat yi,
14 minutes.
yéen ñuy tox ñi, jàpp leen ne benn cigarette boo leen mukk rek 14 minute wàññeeku na seen dund. Yéen rapacaa nag, yéen lay waxal.
Yamba nag.
Te ñoo ma dee woon sànq ne ma paquet de cigarette 20 lay def.
Beneen de.
War nañoo def tamit calculu 14 minutes yi.
Dégg nga, vingt ñii ay toxkat ñu mag.
Mais yamba nag.
Ah, yamba gaa ñi nee nañ benn juin day faj. Boo demee tribunal nee non, waaj dafa doon
Day faju, dafa asthmatique.
benn juin bi da duñ ko fekkee benn juin, non, day faj asthme bi quoi.
Ñun amoon nañu benn camarade de classe temps bi may nekk Fatick, quatrième secondaire justement.
Waaw.
Le plus élancé, le plus âgé de la classe, il s'appelait Lay.
Ndeysaan.
Temps yooyu nag da doon mos, da doon tux cigarette.
Eh.
Sunu prof à l'époque, c'était les sciences naturelles, ce n'est plus les SVT, sciences naturelles.
Oui.
Laaj ko: mais yow Lay, lu tax ngay tux? Man dama lay gis boo génnee après di tux. Xam lan la ko Laay tontu? Mu ne day yokk science.
Day yokk science.
Mais xam nga foofu dama ci embrayé ci ñu bëri tox nañ te dara indiwu ko, mooy dañoo amoon as coro ñu wor leen.
Après ñu tuddee ko Laay science. Ah.
Misère ba.
Ah.
Wala 31 décembre jot ñu sañse ba jekk, foog na ne ñoom ñoo moomee, ñëw fekk ñu fa ndaw di ko wër, dem toog nag jël cigarette ne yooyu yaay dañuy deful. Mais la xew ca ministère du tourisme, xam nga dafa am lu ñu tuddee crédit hôtelier touristique. Banqaas la boo xam ne day dimbali gaa ñi pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur tourisme ñu mën a doxal. Naturellement am ay fonds yoo xam ne moom nañuy jàppandalee ñi nga xam te ne nii kat moom mooy entreprise yu nekk ci wàllum tourisme. Hôtel yi la bien sûr, boole ci agence de voyage yi ak it campement yi. Ci 2017 ba 2019, bien sûr avant mbas mi di ñëw, waa crédit hôtelier touristique dépensé nañ wala financé nañ ci lu tolloog 2 milliards 876 millions ak lu teg aslëf. 48 entreprise Ñu nekk ci wàllum tourisme dalloo koppar yi. 10 hôtel ak benn jot nañ, 10 agence de voyage jot nañ, ak 21 campement jot nañ ci 2 milliards. Léegi nag mbas mi ñëw na met ah la waaye mënoon mënatu ko. Jafe-jafe dugg si na, hôtel yi gis nga doxu, restriction yi nga xam ne am na, bu leen dem dem beeg dikk bi dañ koy tere, lëkkaloo gi dañ koy tere, te it dajaloo gi dañ koy tere, même si bu fekkee ne am na hôtel yoo xam ne moo doon dalloo ay cas contact. Ba mbas mi ñëwee, gaa ñi jàpp ne ci lu jëm ci gën a jàppale entreprise yi nga xam ne dañoo lot laati gaaf ci lu jëm ci wàllum liggéey, naturellement ñu ne nañ leen dimbali. Ñu jël ca la ñu annoncé woon 15 milliards la ca njëlbeen, waaye crédit hôtelier touristique 10 milliards la jot met. 10 milliards yi ñu jotee ko ci ñetti virement, benn bu 5 milliards, beneen bu 3 milliards ak beneen bu 2 milliards, muy 10 milliards.
10 milliards 10.
10 milliards yi gaa ñi nee na nañ ko dépensé mooy financement ya ñu joxe toll na ci 9 milliards 650 millions bu teg aslëf. Ñu ne fonctionnement xaj na nag ñoom fonctionnement xam naa moom mooy téléphone yi, charge fixe yi bien sûr, carburant bi, oto yi, prime yi.
carburant bi,
Gaa ñi nee nañ def nañ ci 383 millions yu teg aslëf. Nee nañ commission BNDE nee nañ def nañ ci 163 millions. Nee na dépense yëpp boo ko boolee met nee nañ def nañ ci 10 milliards ak lu teg. Ñu ñëw ci financement yi. Nañ doon financé moom mooy boo nekkee hôtel 4 étoiles et plus ñu dóor la 600 000. Bu dee hôtel bu gën a yemamaay 2 étoiles nga wala ba 3 ñu dóor la 200 000. Bu dee yeneen structure la bien sûr yu bokk ci chaîne de valeur bi ñu dóor la 100. Bu dee nag moom ci guide yi nga bokk mooy ña doon gàddu ñoom Hélène, ñoom Stéphane, ñoom seen di ànd ak ñoom ak di leen woon dëkk bi ñu dóor la 500 000. Léegi ñu ne durée de remboursement bi 96 weer nga koy faye, mooy presque 8 ans. Buñ ko différé toxal ko dina dem 24 mois muy 2 at.
2 at.
Taux d'intérêt bi nekk 3,5% pour 2% pour ñi nga xam te ni ay personnes physiques nañ. Waaye met ci 10 milliards yi nañ ko séddalee, 9 milliards yi nga xam ne jox nañ ko ñu nekk ci chaîne de valeur bi mu di hôtel yi, agence de voyage yi ak campement yi. Gaa ñi nee nañ 8 milliards yi rek dem na ci hébergement, agence de voyage, restauration et loisirs. 8 milliards 231 millions def nañ ko ci pour nee nañ 859 entreprises. Ñu ne ay structures yu nekk ci aj bi, ah man de dama xam waaw ba léegi nee nañ 300 millions def nañ ko ci pour 121 structures. Guide yi jot nañ 229 millions pour 458 guides. Artisans et acteurs touristiques jot nañ 889 millions bu teg aslëf pour 1000 nit muy 1779. Donc boo ko boolee met ci ñi ñu gën a intéressé mooy guide yi ak artisans yi rek 1 milliard ak lu teg dem na, 1 milliard 118 millions ak lu teg. Waaye cour nee na problème bi wax ji moo di ne nañu séddalee mbir yi ak financement bi jaarale ko ci ñi nga xam ne moom mooy guide yi ak artisans yi dafa jaarut yoon. Parce que nee nañ Ku ci nekk 100 000 nañ la dóor. Ku ci nekk ci ñoom 100 000 nañ la dóor. Ci lu tolloog 2237 guide.
100 000.
Ah waaw.
100 000.
De téeméer non,
Déedéet.
500 000.
500 000.
500 000.
500 junni.
Waaw, ku nekk ku ne nga ñëw duut ko ne ko am 500 000 a ngi nii, yow guide nga, gàddu nga Hélène, Stéphanie ak ñoom Rosa, war na leen dëkk bi, war leen nan lay doxee. Gannaaw nag touriste ñëwatul wala lu ciy ñëw bëreetul bokk, kon lii téye ko ni ndàmpaay.
Ok, 100.
Cour nee na loolu boo xoolee ba xool yëf yi jaarut yoon, ndaxte nag séddale gi problème la.
Très bien.
500 000 ku ne nga gàddu Fabrice guide la, nga duut ko 100 000.
Ñoom lu ñu bëggoon ñoom?
Ah, jàpp ba de jàppale gaañu, mais jàppale bi tamit cour nee na financement bi jaarul yoon, parce que bu nekk ku nekk boo ko joxee 100 000 ci 2237 guide ak artisan, léegi moom wax ji mooy nan nañ koy fay
Lu gën a duun.
Très bien.
100 000 koo ko jox ku ne ne ko wéy da nga doon gàddu Hélène ci loxo Stéphane ak ñoom seen.
That is a question.
Mais go.
Ci gunge rek.
Y a problème.
Waaw.
Mame Mbaye, préparez-vous.
Ma nekk ci gunge rek.
1 milliard 118 millions dem na yoonam.
Ci gunge rek.
Maître, à vous la parole.
Est-ce que am na ay justificatif?
Waaw, non, laaju parce que loolu mooy problème bi. Fii nii cour nee na gaa ñi nañu dem def le tout, parce que dama la doon bàyyi nga commentaire, ma daanalee fa muy conclusion bi.
Andi ñu ci ay leeral. Toppaat giddi yi.
Nee na gaa ñi nañu def le tout ba dem toppi ji ñi ñu jox xaalis bi pour ñu rembourser.
Et
Ah waaw.
Waaw, loolay yoon Mame Mbaye.
Waaw.
loolu yëpp ci resté chez vous.
Waaw.
La xewee de.
Si si si.
Ñoom dañ leen doon jàppale parce que.
Waaw, mais man daal foofa la.
Parce que c'est des soupçons de njuuj njaaj.
Oui, ñu jaat.
Oui, parce que boo nee jox naa membre
Mën nga am sa nit nga cërale ko, cëral ko.
te sax mun nga ne cërale nga ko te fekk cërale woo ko.
Waaw.
Man kay
Donc il faut ñu vérifier ndax xaalis bi yegg na wala yeggul.
Nga dëxëñ ko sa poos, def turu ñeneen.
Et puis 2237 dafa bari.
waaye borom mais borom tricycle bi moom ak borom pyjama yi moom sax.
Bon. Rapport baa ngoog.
Ma xool bi.
Bu ko defee kon met maa fi jaaroon.
Ci wub sàcce.
Jërëjëf.
À demain incha allah.
Borom tricycle bi, borom tricycle yi moom
Ba si kanam incha allah kay.
Waay.
ak pyjama non.
Borom la.
Tricycle.
Tricycle bi.
Dama jënd
Non, borom pyjama bi moom moo jël raw.
dugg rukk disquette.
Waaw.
Borom pyjama bi moo jël raw gàddu gi. Tey moom tribune moom wax fa dëgg tey coppati sàmbay naar la maye. Anam affaire bu ndaw la maye tey tribune. Xam lu leen naqari tey ba ñëw si seen lii coppati sàmbay naar bi ñu andi tey si
Seetlu bee ko téye.
C'est que
tribune.
Yokk rek.
Ah
Yokk rek.
Yokk ko.
lii
borom pyjama moom,
Yokk ko, yokk ko.
Yokk rek, zoom rek.
ah
Zoomé ko, écran bi may na la ko.
borom pyjama.
mais amu ko boo ko affiché woon kay.
Mi ngi noonu,
Ci suuf, ci suuf,
Mais
voilà.
ci suuf.
Ñu jumé may ko
man loolu lii comprendre ko waa xool, mais lii dafa soof.
Ëpp na, ëpp na, wàññil.
ah
Waaw, mu ngoog.
Ah, c'est waaw, ah, tane na rek.
Baax na, mu ngoog, mu ngoog.
très bien, tane na.
Waaw, borom pyjama.
Comme dañuy zoomé nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen suñu mbokki bu yeex ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir géej gi.
Waaw.
Temps yi na ngeen moytu nag ñi di dem ci géej gi, sedd na trop.
C'est vrai.
Mais Oumar Faye leeral
Bëri
Sedd na trop.
askan, Omar Faye leeral askan bi, est-ce que day dem géej gi Rijal?
na ngelaw.
Amar Faye dina dem ndeppe nag.
Waaw. Ah.
Suñu géej ñun ndeppe dana fa dem.
Waaw. Ci loolu yëpp ci Matlabul Fawzeyni.
Xóota ba. Si mat laa bul fa
Mais fàttali ne waa Tongoor déclaré woon nañ fi seen ñaari mbokk yu réer.
ba léegi gisaguñ leen.
Waaw, donc
Gisaguñu leen noonu.
Waaw.
Il y a beaucoup de vent.
ñu leen di masawu.
Et quand il y a beaucoup de vent, il y a
Bëri na ngelaw.
Faut pas aller, faut pas aller
beaucoup de vagues. Il ne faut pas
Nañ
en mer.
aller en Voilà.
bàyyi xel météo lu muy wax.
Il y a
Xam nga sama mbokki géej ñoom dañuy ñëw taxaw rek xool nii xool ne tey moom géej dina neex parce que peut-être dañ naan am nañ kii bi. Am nañ ñoom lu ñuy gisee. Mais li ci gën mooy bàyyi leen xel météo lu muy wax.
C'est vrai.
Géej gi dina sàmbara, xool leen heure bi ngeen di dem, ngeen dem heure boobu. Géej gi du sàmbara, ngeen bàyyi ci xel. Gilet de sauvetage yóbbaale leen ko. Li leen di guider ci biir géej gi yóbbaale leen ko. Ku teew leen dara ne GPS nañ ci jàpp rek, boo réeree nga neex a gis.
GPS.
Nee nañ GPS bi dafa xaw cher boobu beneen débat la.
État dina ko subventionné.
C'est vrai.
Gilet de sauvetage dañ ko subventionné woon. Am na si ñoo xam ne nexe woon nañ leen ko sax yenn élection yi.
Ah, ñoom daal bu ñu ngénteel fii nag la ñuy jënd waaye
Est-ce que du gaal a ko gën a cher?
Très bien.
Gaar ak gën a cher. Ayca.
Nul Amadou Niane.
Day mel ni nga jënd, am nga njëgu scooter mais amoo njëgu casque. Pourtant mën nga jënd
Non, non, non,
C'est gravissime, c'est vrai.
scooter. Waaw.
non, non.
Mame Mbaye, Amadou Niane vous suit.
Doy na waar.
Amadou Niane ah.
Waaw, mi ngi lay seetaan bu baax a baax. Voilà, Ressources humaines la ci benn banque, xëy na du ma def publicité moo tax, mais mi ngi lay teewlu.
Amadou Niane. Waaw, Amadou Niane, ñu lay nuyu bu baax. Yaa ngi ci télé bu baax bi, fréquence bu baax bi di Zik FM 89.7, télé bu baax bi di Sen TV, Sen TV l'officiel. Bu la neexee nga topp ñu ci YouTube également.
Fii la.
Ci D-Média, fii la.
Fii la.
Fii la.
La matinale des Fii nga xam ne dose bi dañu ko corsé.
Fii la.
Bu la neexee guux si lu la neex. Ndax dose matinale bi ñun ñoo ko yor. Ay ca yéen kay groupe des médias dafa ñëw, nee na ngeen yéegaat ci kaw tribune bi ba tey. Boo leen yéegee ci kaw tribune bi nag, ngeen jàkkaarloo jongante bu doy waar. Jongante bi du lenn lu dul fond force Covid 19 ga nga xam ne bàkk ba jib na, ka yëkkati bàkk ba du kenn ku dul procureur. Jox na ndigal dig. Nee na ko toppal dossier bi, woowal gars yi. Comme te tàmbali naa nag fu mu nekk nii teg ay pexeem ngir xool ni ñu leen di oowee, te daanaka ñenn ñi nee nañu ay bés bi duñ ko génne, ñenn ñi dañu wuy ji ndax jël nañu seen ticket ba noppi. Borom wub sàccee jox na ñenn ñi ticket, Mamadou Fofana. Donc ñi nga xam ne jot nañu seen ticket xam nañu dañuy wuy ji dikk. Loolu tax nag yéenekaay bi di groupe des médias ne am na ci ay ministre, ay jëwriñ yu nga xam ne nii, xam nga teel a nangu day yombal ay duma.
C'est vrai.
Boo teelee nangu, même boo nanguwul ci kaw sax, nanguwul ci suuf. Ñenn ci ay ministre nee nañ pare nañu pour rembourser.